قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ ۚ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا ۚ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.
Te lépp doo ci moom dara, ki nga ko jox di soppaxndiku ci yow nu ko neexee. Li tax ñu di ko def, damaa jàpp ne mooy la Cheikh Mouhamadul Fadil defoon. Te moom ba mu jaayante, xam ngeen ne wax naa ne léegi baat bi mooy da nga am loo joxe, ñu am luñ la jox. Sëñ Fallu nag ba mu jaayee li ñuy tudde ak ndoom ci sëriñ bi, sëriñ bi jënde ko iraada muy ak taalibe, dafa wax ne li ma ci amee mooy li nga ma jox dama la ko jébbalaat, nga xam ne mu amul dara moom. Kon moo tax daa mel ne murid yi gàttal mbir yëpp ci baatub jébbalu rek bi nga xam ne mooy moom la ñuy def, mooy jébbale suñ lépp, séntuwaatuñ dara. Sëñ bi dañ ko jox suñ bopp, séntuwun mu fay nu dara, lu may suñ bopp rek lañ ko jox, di ñaan mu nangu ko. Bu ko defee itam jaayante da nga koy def ci da ngay mooy nga jël jëmb doxale ko sa diggante ak sa borom, te loolu alquran moo ko digle. Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Mooy yàlla dafa sori, benn nit bu mën a tëb tëb rek dem fa yombul, faw nga am ko ku dox sa diggante ak moom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki dox digganteem ak jaam ñi. Ginnaaw yonente bi itam sëriñ bii nga xam ne muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu bi nga xam ne moo ko doon ci zahir ak baatin, mooy ki nu doxale suñu diggante ak moom. Kon mënta ñàkk. Gis nga ci alxuraan am na ñoo xam ne yàlla da leen tagg wax ne ulaika alladina yad'uuna yabtaxuuna ila rabbihimul wasila, mooy wut ku dox sa diggante ak yàlla. Loolu jëf ju am solo la, ndax yàlla ñi ko def da leen tagg ci alxuraan: ulaika alladina yad'uuna yabtaxuuna ila rabbihimul wasila ayyuhumu aqrab wa yarjuuna rahmatahu wa yaxaafuuna adabahu inna adaba rabbika kaana mahduran. Moo tax sëriñ bi moom gis ngeen ne jëwriñam digg kim doxale digganteem ak sunu borom moo doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom moo leer ci mbindam, wax na ko ci bërëb yu bari itam: maa lii siwal muntaqa lil maliki lwaali wasilatan wa kafaani kulla ahwaali, laa abtaxi gayra nabi wasila wa fi lida wajjaha li jamila, dahara li anna rasulallahi wasilati qataan ila ilahi. Mooy wér na ne rasulullah mooy sama wasila, moom laa doxale sama diggante ak sunu borom tabaraka wa taala, mooy sama sëriñ. Dara wax sax ne képp koo xam ni am nga dara cim xel, bul sikk loolu. Baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasulu. Ba tey sëriñ bi bi mu joxee rasulullah sallallahu alayhi wasallam jébbal ko boppam, gis ngeen ne keroog ba maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee di jébbalu ci moom, wax ko ne ko dama bëgg ku jàpp sama loxo. Sëriñ bi da ko tontu ne ko da ngay bëgg ko wan ne ko da ngay roy ci man. Noonu la ko Cheikh Mouhamadoul Bachir nettalee, mooy da ko wax ne ko man dey sama sang ba muy Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, su ma gisutoon dara lu bokk ci moom lu may biddiw yii may seen, mu wóor ma ne rasul lay daana ca teg bët sax, sama pas-pas ak sama cofeel dana ma àggale. Wan ko ne ko mbir mi mbirum cofeel la ak pas-pas ak yitte. Ci loolu itam xam ngeen ne sëriñ bi bi mu joxee boppam yonente bi da caa ànd ak sóobu ci li ñuy wax xidma, mooy di ko liggéeyal guddi ak bëccëg, liggéey boo xam ni dëkku ca dara itam, dara tax koo liggéey lu may sàkku ngërëmul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yaa akramal xalqi inni xaadimun laka maa axyaa bi madxin wa dabbin bil qasidaati walam urid zahrata dunya allati iqtatafat yada zuhayrin bima athna min abyaati bal imtadaxtuka yaa mawlaaya mubtaxiyan minka rida. Nga gërëm rek moom lay sàkku ci li may def lépp, waaye wutuma ci leneen. Kon noonu yi la ñuy jébbaloo. Jébbalu nag kon ni ma ko waxee lu am ci say la ci diine, ca yonente ba sallallahu alayhi wa sallam la dale woon. Ku masaa di dugg ci lislaam da ngay ñëw jébbal sa bopp, jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen ci alxuraan suñu borom gërëm tagg ñi nga xam ne dañoo jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha. Mooy ñoom yow yaa fi toog ñuy jaayanteeg yow, waaye yàlla ci boppam la ñuy jaayanteel. Yadullahi fawqa aydihim, maanaam yonente bi moo tegoon loxoom Ci kaw loxoy saxaaba yi ñu jaayanteeg moom, waaye dana ko yadullahi fawqa aydihim, waxut aydikum yéen ñëpp. Kon yonente bi moo fa teew, moo fa teewe di nongu njëbbal gi ak jaayante gi, waaye Yàlla la nit ñi jaayanteel. Nekk noonu Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam yee salaat yoonu jaayante woowu itam, képp ku jaayanteeg moom Yàlla ci boppam nga jaayanteel subhanahu wa taala, da nga koo jaare rek ci sëriñ bi.
قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ ۚ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا ۚ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.